La am. Mu ne sama dund gi dundug Yàlla la. Seydina Ali karamallah baabul Ali baabul ulum, yonent bi ne anna madinatul ulum baabul aliyun wa baabuha. Bu ma doon dëkkub xam-xam, Ali yooyu bunt ba ku ko jam du Ibnu Muljam moo jël bakkanam. Seydina Aboubacar nag moo njëkk a wuutu Rasulullah te reyuñu ko ca xilaafaam. Seydina Omar dañ koo rey, Seydina Ousmane dañ koo rey, Hamza Ind wax la fay mu rey ko ci Badar ci weer wi ñuy bëgg dugg 12 fan. Saxaaba yëpp dañoo jël seen bakkan te ñoom it dañoo jihaad ci yoon Yàlla ba Yàlla tagg leen. Te ginnaaw yonante yi saxaaba yi ñëw féete kaw ñëpp, kenn du leen dab ci martaba. Sëñ Tuubaa ñi ne Ousmane teewul Badar, Sëñ Tuubaa ne wallaahi suma wallaahi Ousmane teew na Badar. Te Seydina Ousmane demul woon ca xeex ba. Keroog toolu Badar la yonant bi di ñaan bakkaala gi woon, Aboubacar ne ko Yàlla nangu na sa ñaan. Seydina Ousmane moo financé xare bi, yonent bi ko ñaanal ba Yàlla ne ko nangu naa sa ñaan gi, ëllëg Ousmane may naa ko mu dugg ci waa sawara ramm ci 70,000 nit, wa kullun xaquhu naaru. Sëñ Tuubaa ñu ne ko Ousmane nu mu demee ca xare ba, mu ne wallaahi xolub Ousmane gis naa ko mu doon di mu taxaw ci biir xeex bi. Na ngeen xam ne man Ahmadou Bamba ni ngeen teewoo Badar laa teewoo Badar. Sahida lillahu anni waahidu min ahli badrin ma nahaani jaahidu. Keroog ba xare ba mettee Xaadimu Rasuul mi leen dimbali. Daan ne inna sahabata, ee yéen sahaaba yi, inna sahabata, sahaaba yëpp na teg.
Jox leen ko addi Sëñ Tuubaa.
Inna sahabata, ñu déglu tuuti, lépp ci yëg gi la rek ñu déglu. Sëñ bi dañ ko yëg, dégg nga, ku ñuy yëg nag laajal ko koy yëgle yëgal la ko. Ah, daa mel ni day séentoo inna sahabata, sahaaba yëpp ne tax mu ne sawi tahaara Abu ma al muxtaari bil mahaara. Yéen sahaaba yi, yéenay sang yi, yéenay ñu tedd, yéenay bàyyi ñi nga xam ne ñooy mbindeef yi di ay jullit. Waaye ni ngeen xam ne ni ngeen teewee Badar, teewee ko Uhud, man Ahmadou Bamba bokkaan naa ca xare ba. Daan ne keroog ba xare ba jollee, na ngeen seere ne Yàlla moo seere ne man kenn laa ca. Moo tax ak ma leen a xam, ñoom ñëpp dañoo jël seen bakkan. Déglu le maqaamum Sëñ Tuubaa li ngay xam ne du kenn. Zeyna Alin bi mu sëlmalee jullit suba bay taayee ci la ko Ibnu Muljam fekk rek jël jaasi jam ko. Xam nga lu mu doon tari? Wasam si wa duhaha. Moo tax xel kubéer googu dikk ci wasam si, ndax boobu mi ngi xam bay xam bi naan mu daal di woo Seydina Asan ak Seydina Useynu, ñaari seexam yooyu. Asan, Useynu, na ngeen ragal Yàlla seen borom te xam ne mooy buur boo xam ne kenn du ko bokkaale. Asan, bu leen néewal doole ku néew doole, ku néew doole fi yéen dee leen ko dimbali. Na ngeen di defarub diggante te bu leen tooñ, bu leen yàq alali jàmbur. Na ngeen fonk waxtu juróom, na ngeen di dimbalante, na ngeen di moytu ak tooñaange, te ku leen tooñ ngeen jéggal ko fii sabilillah. Seydina Omar al Farouq bi muy defar sàppe, ci defar sàppe julli lañ ko jame jees. Seydina Ousmane keroog biñ koy jam mi ngi tari alquran, kitaaba muksil aksami, wa huwa yurattilu kitaaba muksil aksami. Sëñ Tuubaa koy wax, moo tax tale alquran. Keroog biñ daggee bopp bi, deret ji moo ne laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ay waaye rey nañ Seydina Ousmane ci kaw tooñ ko. Ñoom ñëpp ñu jël seen bakkan. Waa Sëñ Tuubaa bu doon nita bañ ko takkee bisub talaata ca garab ga, 13 officier tiire ko, bu doon nit du faatu. Waaye Sëñ Tuubaa amul morom, du nit. Ndax xam nga lu tax? Dundug Yàlla du koy faatu. Kafaaniyal baaqi ma maata sarmada wa bi baqaiya yasurru ahmada. Déggoo li ma leen wax, Sëñ Tuubaa dem na ci géej gi 1895, ñibbi si waat ci weeru koor la Sëñ Tuubaa ñibbi si weeru koor. Weeru koor ci la alxuraan wàcc.
Léegi nag neexal ko ngay doog a jot. Gis nga kii bi mu jëlee micro bi laaj addi Sëñ Tuubaa, kee ko jox ndigal nag ko jox ko, bu ko joxe wutoon dinaa ci tiit. Kii daf koo yëg te kii daf koo yëg, te ñaari ñaari tàkk-tàkk du mu dajee. Waaye jërëjëf yow comme dimbal nga, da ngaa jox woon micro bi. Léegi damaa bëgg jox ko 3000 ngi Sëñ Tuubaa, ku ci tabbi ba mu mat, Yàlla na seen lépp baax. Neexal ko ngi doog a jot, neexal leen ko ngir Sëñ Tuubaa, neexal ko ngi doog a jot. Buñ ko jëlee léegi ñëpp dañoo yëngandoo. Maa ngi bëgg barke xasaay rek jox ko addi Sëñ Tuubaa. Neexal baa ngi doog a jot. Sànq tàkk-tàkk yi daje woon, buñ ko defoon